Abdullah moom ñoo ngi leen di nuyu baax, di rafetlu waxtaan wi. Sëñ Xaadim, ñoo ngi lay beral kàddu yu cant.
Xaadim, est-ce que nelawut?
Mën naa nekk de, mbaa muy reer sax. Ñoo ngi koy beral kàddu yu cant ci yitte ji, ndax li gën a metti mooy war a jubbanti mag mu dëng. Moom moo gën a metti lool, ndax li tax mu metti mooy day def li muy def te ba pare ña ko wër ñoom yëkkati nañ ko ba teg ko foo xamante ni jàpp nañ ne ki ko war a jubbanti warta nekk nit. Masalan, boo leen xoolee ba Ablaye ca kàddu doom yam doon wax Sëñ Xaadim, bokk na ci li ma ci gën a def ay ree mooy ni mu yëkkatee docteur, ni mu ko taqdisee comme si que docteur ki ko war a jubbanti moom warta nekk nit. Waaye nag fa lillahi alhamdu wal minna, ba nga xamante ni ngoosit dana jéem a delloo mbir yi ci ay téere, te téere yi moom mi ngi fi, te nit ñi lottuñ ci dellu ci téere yooyu vérifier ba xam daal la muy wax dëgg. Man nag, man damay wax ni maam docteur, man bu dëgg rek neexee Yàlla laa de. Ah, man li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadiisu Abdullah ibn Mas'ud boobu, man dama koy waxuma ne daf ko dal de, waaye dama koy génne ko ci moom: wa iyyakum wal kadib fa inna al kadiba yahdi ila al fujur wa inna al fujur yahdi ila naar wa yazaalu rajulu yakzibu yataharra al kadiba hatta yuktaba inda Allahi kadab. Maam, man damay seetlu docteur, maanaam mu delloo la ci ab téere, nga dellu ca gis ne dam la wax dëgg la, daa jafe. Te lii képp ku miin am mbindam, miin ay marjaam, di ca dellu, da ngay gis lii mu wax nii. Taqdisu asqaas fi fikri suufi ak yeneen téeréem yi lu mel ni jinaaya, man su ma koy liir du ma delloo ci benn téere lu du ne dinaa ca dellu. Te téere bu ma delloo yi, su ma delloo paas bi ma jox ne fa la wax ji nekk, su ma ko fekkut dinaa lire minimum 10 pages avant, 10 pages après, uniquement ngir bañ ko waxal lu mu waxut, ngir ne bu fekkente ne tabax yi ñoo wuute it, xanaa tabax yi mu ñoo wuute wuute gu toll ni wax ji wërta mën a nekk 10 pages avant, 10 pages après. Te Yàlla xam na ne néew na lu ma delloo ci téere, ma demee ca comme noonu, lire 10 pages avant, 10 pages après, ba gis wax ja nekkee fa naka docteur waxee. Maanaam benn ci ñaar yi am, benn du ma ko fekk, te moo gën a bari. Léeg-léeg damay fekk mu nekk wax ju gudd, wax maanaa bi nekk ca kanam a kanam, ñu dagg ci ñaari baat, jël ci ñaar wala ñett yoo xamante ni moo ko jox maanaa bi mu namm moom. Su boobaa nag léegi dafa yàq maanaa bi borom téere bi namm. Su ma jox exemple bi ma gën a jege, bi mu wax ci taqdir ci alfaqr asaasu tasawuf wa bihi qiwaamuhu. Loolu effectivement ma ngi ci téere ba mu wax, waaye daa fekk wax ju gudd mu dagg ci loolu kot ngir bëgg mu joxe beneen maanaa bu bokkut ak bokk borom yan, mooy que ne azzuhdu inda mutasawwifa huwal faqr. Te fekk borom téere bi moom andiwu ko ci maanaa boobu, moom mi ngi andi maanaa alfaqr bi maanaa aliftixaaru ilallahi bi nga xamante ni Ibnul Xayyim wax na ko ci Madaariju Saalikin, naqlu ci wax joo xamante ni même Ibnu Ajiba fa mu ko andi, maanaam après texte bii nii moom la ci Ibnu Ajiba toftal, mooy wane ne tasawuf faqr, maanaam faqr daa bokk ci seen mbir yi ëpp solo, te mooy faqr googu bi maanaam al iftixaar ilallahi subhanahu wa taala. Ibnu Qayyim leer na ko ci barabam yu bari sax, même ci tafsiram bi ma tafsir yaa naas antum fuqaraa ilallah wallahu ganiyyun hamid, waaye mu dagg wax ja ngir yàq maanaa bi. Léeg-léeg mu wax la wax, nga dellu ca paas ba doo ko fekk, nga wër téere ba téere bi jeex doo ko fekk, te loolu daa bari ci ay waxam. Loolu nag ñu bari dañuy jàpp ne maanaam docteur daa commencé fàtte wala nangam. Effectivement mi ngi fàtte, waaye nag loolu warlu ko. Docteur li ko waral mooy du lire téere yi, maam almaraaji'ul asliya ma docteur du ca dellu. Docteur day def, day naqlu anil wasit, fekk benn baaxis boo xam ne dafa noonoo tasawuf, Kooku bindoon na ci tasawuf dèjà, naqlu woon na def ci ak kàccoor. Docteur sukkandiku ci kooka, bu joxee marjeex mu joxe marjeex ba docteur joxe, ba waaj bu waaj joxe docteur, bu waaj joxe marjeex, maa ngi jëm naa waaj joxe docteur, bu waaj joxe marjeex, marjeex ba waaj wax moom la docteur di joxe, day mel ni moom moo dellu ci téere ba. Maa masalan nga dem ci diraasaat fi tasawuf, nga xamante ni waa ji ko bind ku bañ tasawuf la, bokk ci seen sëriñ suuf, nga xamante ba mu faatoo def nañ ko salaatul xayb, Ibn Usaymin def na ko salaatul xayb. Mu naqlu benn wax boo xamante ni effectivement nekku ci benn téere, moom mu naqlu ko ci benn, mu naqlu ko daan ne boo demee téere sàngam, boo demee ci Xóotu Xulub ci mujallad 2 ci safan 511, nee na ca nàngam. Xoolal maanaam nam ko andee noonu la ko docteur di andee. Boo demee ci Xóotu Xulub da ngay fekk ñoom ñaar ñëpp kenn waxu dëgg, fekk docteur daa wéeru ci koo xam te lam jàpp dëgërut, mu ànd moom daanu. Ça veut dire moom nii lay gëstoo, moom gëstoom du dellu ci maraaji al asliya, mais dafay gëstu an waasutin. Day fekk benn waaye boo xam ne bind na benn baax ba noppi, ñoom ñaar ñoo bokk luñ gëm, la waa ji naqlu mu koy naqlu. Loolu moo tax néew na lu muy naqlu mbir ma nekkee ca nam ko waxee. Almadxal da ko cee dal lu bari, dal na ko ci masala bi, mais dal ko ci masala bi kese. Nii noonu la ko dalee ci yenn masail yu bari yoo xamante ne da koy askanale Ibn al Xaaj ci almadxal, te boo demee da ngay fekk ne sens contre mooy am. Man mbirum gàmmu nag, man dama naan gàmmu moom bala ngaa soxlaa dem ci ay madaxal yooyu, day fekk maanaam mu lëntoon, fekk daa lëntul, maanaam loo xam ne suñu borom moo ko jàngale ci alxuraan ba pare. Loolu moom daa jëru nga koy wëri ci almadxal mbaa nga koy wër feneen. Alxuraan moo saxal ne gàmmu lees war a def la, moo saxal ne màggal lees war a def la, ak bis yi mel ni ñoom, ak bis yi mel ni ñoom yëpp. Soot Ibrahim, sunu borom bi subxanahu wa taala bi nga xamante ne nii yonent yàlla Muusa ak aw nitam, Firawna teg na leen ay coono yu dul jeex, ba yàlla musal leen ci Firawna ak fitnaam. Sunu borom moo leen wax ne leen bis yi nga xamante ni sunu borom daf ci yëkkati ak kéefar, da ca daane ak kéefar, yëkkati ci islaam, da leen ko fàttaliku, ndax fàttaliku gi kat kiimaan la ci képp ko xam ne ab santkat la di muñkat. Te bi mu waxee loolu pare it, la lay gën a won ne loolu day jàngale ne bis yooyu dañ ko war a jàpp di ci sant yàlla, mooy ayat ya ca topp lu ëpp ñetti aaya jëm ñeent yépp jëmmi sant ci boppam moom lay wax ak dayo bi mu am. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi liyubayyina lahum fa yudillu llahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al azizu al hakim. Wa laqad arsalna Musa bi ayatina an axrij qawmaka min adulumati ila nur wa dhakkirhum bi ayyaamillahi inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Loolu dafa doyoon sëkk coowul gàmmu yem fa, ay gàmmu bi daa la ak nangam, déedéet, parce que dafa am dalilu naam ci alquranul karim. Dalilu naam na bu xasee ba am, kooku kenn mënatu ko tuddee ci, mënatu ko dugal ci buntu bidaa. Kooku ci dugal ku nekk, yow yaa yow lay yell ci yow nga andil lool ñu dugal gi nga ko ci dugal ab dalil, te dalil bu mënta nekk ne yonent bi def ko woon, parce que at tarku laa yaani tahrim wala yaani nahyu encore. Yonent saa sallam lekkul mbëtt, te ñàkk lekk mu lekk mbëtt déggewuñ ci ne mbëtt daa daganut. Gis nga aaya boobu, suñu borom subhaanahu wa taala bi ma waxee ne maa yónni Muusa jox ko samay kiimaan, digal ko ne ko génneel saw nit ci lëndëmu kéefër wala bokkaal yàlla, yóbbu leen ci leeru lislaam. Da caa teg ne wa zakkirhum bi ayyaamillah, na nga leen fàttali bi si sunu borom yi subhaanahu wa taala, ndax inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Fàttaliku googu, fàttaliku bis yooyu, ay kiimaani sunu borom moo ci nekk ci ñeel képp ko am muñ kat def sant kat. Lan moo bis yooyu suñ ko fàttaliku, naka lañ ko fàttaliku nu dul ci sant sunu borom subhaanahu wa taala? Cant nag ñaari anam mën naa doon ñaar ba ñett. Cant goo xam da ngay feeñal xéewlu sunu borom bi subhaanahu wa taala, ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Cant goo xam da nga koy dund ci soxol. Cant gi nga xamante ne nii da ngay jëlaat xéewal gi la yàlla jox, nga jeex nga delluwaat ko ci li neex yàlla. Li waay waaj naa shukru sharaful abdi ma awla mawla min na'ma fi marda. Bu fekkee cant gii nag moom dafa nekk ay bis yoo xamante yàlla daf ci yëkkati lislaam, daane ci kéefar. Kon bis yooyu niñ ci sant Yàlla mooy fàttali ko jaloorey ki Yàlla jaarale ci moom, wala dund ki Yàlla jaarale ci moom xéewal googu. Gis nga aaya di ci topp yëpp ci sant lay wax. Wala xad arsalna Muusa, wala xad arsalna, wa iz qaala Muusa li qawmihi udkuru ni'matallahi alaykum id anjaakum min aali Firawna. Gis nga commencé iz qaala Muusa li qawmihi, ba Yàlla ba Muusa waxee aw nitam ne leen fàttaliku leen xéewali sunu Borom bi subhaanahu wa taala keroog ba mu leen musalee ci waa Firawna, nga xam ne ñoo leen doon teg xeeti mbugal yu métti, di rey seeni jigéen, di rey seeni góor, di dundal seeni jigéen. Bam jeex, wa iz ta'addana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la shadid. Gis nga aaya boobu mooy toppaat. Gis nga xam ne lii toppaat lépp ci sant lay wax, yi toppaat yëpp ci sant lay wax, ba ci toppaat wa qaala Muusaa in takfuru antum wa fil ardi jamii'an fa inna Allaha la ganiyyun hamiid. Aaya boobu mu leen di wan ne même boo leen ñàkkoon a sant Yàlla, na ngeen xam ne suñu borom moom li ngeen def lépp moom da cee doylu, da cee doylu, daa doylu. Mooy ñu sant ko, ñu ñàkk ko sant moo yem ci moom. Sant gi nag ñun lay dolli, ñàkk sant gi ñun lay wàññi, waaye amu ci leen lu ci nekk lor lu dal ci kaw suñu borom, mbaa muy nekk ak yokkute wala dolli ko buy dal ci kaw suñu borom. Kon man gàmm ak màggal moom dañoo am dalil. Léegi nag képp ku leen bëgg araamal, yow la ñu laaj dalil. Seen dalil dalilun aam la. Waaw, te Imaamu Nawawi, Ibnu Hajar Asqalaani ak borom xam-xam yu mag yëpp dañuy wax ne lépp lu xas am dalilun am, loolu amut sikk ci ne kenn du ko dugal ci al bidaatu asayya. Loolu mooy li wér. Soo ko defee xam naa ñoo ngi sant suñu Xaadim, li ma toon détaillé ci waxtaan wi def na ko. Li ci topp wone taaru waxtaan wi kese la, même pas que jéem a andi lu mu andiwutoon. Kon jërë ngeen jëf, sant nañ leen baax a baax a baax, jërë ngeen jëf.